Tabaarakalla, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Sous-préfet mu ngi ànd ak ay ganam, maanaam ay adjoint. Fa tabaarakalla, di nuyu ilimaan yëpp, di nuyu délégation yi fi teew, di nuyu dëkk bi, di nuyu ñëpp, di sant ci seen tur. Comme ñaan la it, ñu ñaan Yàlla lii nga xamante ni juux se na fii ci sunu gox bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Fa tabaarakalla, te it lii kenn ku ci nekk war na koo rafetlu, ndax li tax ñu war koo rafetlu moo de ni bu ñu amoon lu mat 10 ci ñoom mel nii, kon léegi dëkk bi soppeeku. Te kat soppeeku dëkk ci loolu rek lay commencé. Waa dëkk bi ñoom ñoo mën a soppi dëkk bi, waaye kenn du jógee fale di ko soppi soppe nga xamante ne war naa mën a nekk. Kon yoon waa ngi nii, képp koo xam ne kii yaakaar nga ni dëkk bi boo jàppee rek mu mel nii, kon ñu ñaanal ko lii mu def, Yàlla na ko Yàlla barkeelal ba ñëpp a yëg. Fa tabarakallah, te ko ñaanal Yàlla it, bépp gàllankoor bu ko ca naraam it, Yàlla na ko ko Yàlla saafaral, te it Yàlla barkeel ko, barkeelal ñoom ñëpp. Fa tabarakallah, li ñu waxoon ma wax ko gën naa rafet nii, waaye bu rafetee ñu sante ko Yàlla, waaye buñ da jaaree feneen it ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye mbaax rek lañ ci jublu woon. Fa tabarakallah, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Ci sa man-man, ci sa sañ-sañ, yow sunu borom, ba lii ba ñu ko tàmbaleeg léegi yegg nag jàmm ba bés ni ki tey. Bu doon ngénte tey, noo ngi koy ngénte bés ni ki tey, di ko tuddal jox tur. Noo ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, ci ku fi jege ak ku fi jegewul. Di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen wàccuwaay, ndax nit bu la ganisee dal rek nga mën ak moom. Waaye nag kàddu gi ñoo ngi koy tëralee ki nga xam ne kii tey mooy le sous-préfet de Pambal, monsieur Baylo Ba, ànd ak Jean Mamadou Diop ak personnel service am. Di wëlbati ko di dalal monsieur le maire de Pambal, Serigne Cheikh Mbacké Dione, di ko jox wàccuwaayam, di jox kilifa yi toog seen wàccuwaay. Ku fi ñëw ku ne noonu lay dalal, dina jox sa wàccuwaay. Waaye itam am na tur bi fa jëkkoon bu jëkk laata lii, ku ñox Jaañ Geneen, guy gu ñox Geneen moo nekkoon fii. Ba Yàlla dogal Jaañ Geneen moom guy gi jóge fi, ba fi guy gi jógee nag tey ñaan gi ñu fi daan ñaan kaamil saa su ne, góor gi jógee joxate daan jiite kaamil boobu, jàngunu alxuraan jotaay jële woon ci niimaaye ndekee ñaan nga day wéy ba presque Pambal gis na ci boppam tey.
Bi ma say suba si ma gis Pambal boulangerie, newuñu Kiri boulangerie, newuñu Njalkiñ boulangerie, newuñu Mbarak Biram boulangerie, dañ le Pambal boulangerie. Kon loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Et ki ñuy jëkk sant dareer di julli, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, mooy ku ñu Góoram Fay. Ndax séeréer dafa xaw a fonk suuf ba pour mu joxe suuf yombul. Waaye Góoram bu fekkee mi ngi fi wala ay ñooñam ñu ngi fi, waa tund bi yépp fi. Du moom rek a fi am suuf su jege tali. Waaye ba Ablaye defee recherche di wut ba Góoram ne ko mënal naa la ko, mu jël lii mu nekk toolam, mu mënoon koo daggal ay doomam parcelle, mu ne teranga ji comme terangay Lexaar la, naa ko jox Lexaar te samay doom muñ. Maa xam nu may def ak ñoom. Jaayu ko, jaayul terrain bi, du tayle, dane jox naa ko Ablaye ca sababam ngir jëmmu Lexaar Pambal. Kon Góora, ñoo ngi lay ñaanal jàmm. Lii nga joxe, yiw wu ci am wu ne, Yàlla na nu ko xaajoog yow, Yàlla na ko bokk ak yow. Def nga lu rafet ak say conseil technique ña la noon waaw bismillah, ak say doom ña la noon waaw papa juboo nañ ca loola joxal beret. Kon ñi ko sekk bare nañoo, waaye nit koo gis am na conseil technique. Di sant itam li nga xam ni mooy chef de village yi nga xam ni ñoom sax laa war a njëkkee, ndax bu sous-préfet ñëwee ak monsieur le maire ñoo ñëw, ñoo leen dalal. Kon les chefs de village ñi teew ak ñi teewagul, seen kaddu, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm.
Ku nekk war na ci barkeelu, war na ci mën a wax. Naa li ñu fi taxa dajee tey, mbégte la bu rëy a rëy bu kenn mënta xayma. Kon nuyoo bi, monsieur le sous-préfet, monsieur l'adjoint, monsieur le maire, di suñu kilifa ci tund wi, ci réew mi, dal leen ak jàmm. Ci kàddu jàngu bi lay waxe. Bés bi bésu ñépp la. Ñaan nañu ba pare. Ñaan yi, yal nañu ko Yàlla nangul. Yal nañu ko Yàlla nangul. Te dina ko nangu sax. Ñaari kër diine ñoo fi teew di dagan Yàlla. Yàlla du leen tëngamlu. Te Yàlla nee na fu ñaar wala ñett dajee ci suma tur, maa ngi ci seen diggante. Yàllaa ko wax. Jërë ngeen jëf.
Ko itam wàccuwaayam. Di wax ne nun nag, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na sedd goo xam ne nu wax ji lu mu gàttee rek, nu ngeen nu ko nangul. Bu ci njuumte amee, ngeen jéggal nu ko, ndax xol moom ndab la rek, bu feesee faaw mu tuuru. Te kat sunu xol fees na. Li feesal sunu xol nag mooy li nu fi tax a daje. Li nu fi tax a daje dafa am solo lool, ndax yokkute la. Te nit kat yokkute, nit koo gis yokkute la bëgg. Nit koo gis yokkute la bëgg, te lii yokkute la, yokkute réew mi la. Yàlla doon yokkute ki ko sabab lu bay di ko fi. Yàlla ko Yàlla def muy yokkute, di yokkute jullit yëpp, di yokkute doomu aadama yëpp. Fi ñuy tàmbalee cant gi ak ngërëm yi mooy la man wax na ko, waaye dinaa ci dellu. Muy Góoram Fay bu Tuube ak waa Tuube yëpp. Ndax loolu suñu ko xalaatee, mu nangu ko ngir xam ne ci réew mi la bokk, xam ne itam ci njariñ réew mi lay doon. Loolu yell na ci ñu sant ko, yell na ci ñu gërëm ko. Boppam la defal nag, ndax kii ko fi indi boppam la defal, waaye nag réew mi la defal. Nit nag bu defalee boppam jar naa wax ni jërëjëf, bu defalee réew mi jar naa wax ni jërëjëf. Kon Góoram, ñu ngi la naan jërëjëf, jërëjëfati, yaa waa Tuube yëpp. Am na baat bu la man jëkk a tuuse, baat boobu faaw ma dellu ci, muy Wàcce kaamil bi ñu daan def fii, loolu mag ñi nga xam ne ñoo ko fi sancoon, yal na Yàlla yokk seen leer, yal na Yàlla yeesal seen yërmande. Te mooy góor gi Moussa Diop, Baye Abdou Aziz Faye, góor gi Moustapha Faye Doudou Gaye, ñoom góor gi Boole Faye, ñoom góor gi Baye Ablaye Jonn, ñoom góor gi Serigne Daouda Jonn, ba ci mag ñi nga xam ne ñoo tolloon ci yooyu jamono yépp daan dañu fii di def kaamil yooyu, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Kon la ñu doon ñaan Yàlla day, man day mënuma cee dogu, waaye yaakaar naa ne Yàlla nangu na ko. Man yaakaar naa ne Yàlla nangu na ko. Kon ñun ñi fi des, li ñu war mooy ñaan googu nan nu sàmm ko bu baax, nu sàmm ko bu baax. Yàlla dimbali na leen, ndax li leen Yàlla dimbalee mooy am nañu Yàlla jox si lépp, jëm nañu moom feneen, di ko di wuti lu ko yokk feneen. Waaye nag Yàlla jox la as lëf, nga delloo ak moom fa nga jóge woon. Wolof daa wax ni soo demee ba am fasu naaru góor, fa nga doon waree fasu ki tax yóbbu fa fasu naaru góor, waree ko fa, fa la gën a jekk. Fasu ki nag, fasu ki tax gone day war bant, wut beneen bant topp ci de daan ani ani di daw, topp mel ne may daw. Loolu moom la war di wax fasu ki tax. Kon soo amee fasu naaru góor nag woo war a war di dañal nag, ah, delloo ko fa nga waroon fasu ki taxaw waree ko fa. Kon Ablaye, te ñu gën koo xam ci ñu ko. Jërëjëf, jërëjëfati, yal na Yàlla gën laa jàppale.
Jaatamee li ma ciy teg nag mooy nuyoo bi, maa ngi ciy jiital Baye Diop mi nga xam ne mooy sunu papa di sunu kilifa, ñu ngi ko delloo jukkeel ci bés bi tey. Ki ma ciy teg nag mooy Pa Góora mii ci Tuubee, ñoo ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo boppam ak chef de village am ak ilimaanu dëkk bi. Buñ ci jógee ci loolu, ñu ngi nuyoo chef de village su Lexaar yépp, kenn ku ne ñu ngi lay wàccee ci sa wàccuwaay ak tund bi. À part loolu, dañuy wax ci turu jeune Kiwi yi ak jeune Lexaar yi, parce que boo xoolee lii, comme yéen yéenay suñu bàyyi, jeune bu mel ni kii def lu toll nii, kon jeune bu ne war na xool ci lii ba bu ëllëgee mu mën a def ni li kii def, parce que lii mooy doxal sunu réew mi. Kon sant nañu bu baax. Ci biir loolu itam, maanaam njool mii moo nu fi nekkaloon ci kër gi, man ñoo ngi soow moo nu fi nekkal. Ñoo ngi koy sant parce que démarche yépp li ci ëpp doole moom moo koy dox. Sant nañ ko ci loolu. Maanaam ni ko njool waxee ci kàddu jaar gàtt yi, dama mënuloon a bañ a wax rek, waaye kon du ma jël micro sax di wax. Ñi jot a wax fii wax nañu lépp.
Ko waxee wax dañ ko waxee mbir mi dafa ni ci jëmmi bopp man de bu doon man dong maa moom de am ngeen ba pare, waaye nag dama ànd ak samay rak, samay doomi baay. Kon dem leen ba ma waxtaan ak ñoom, su ma waxtaanee ak ñoom li ma wax bu soobee dinaa leen wax ñu yeggee ko waxtaan. Yàlla dogal ba mu waxtaanee ak rakkam ak doomi baayam ak chef de village am, ñu jox ñu accord may ñu bërëb bii. Te itam xamal ne ni lii mënuñu ko woon tabax ci kaw asamaan, ci suuf rek lañ ko tabax. Te amoon fu ñu làmbul ci tund wi fu ñu xam ne bëggoon nañ ko fa te amuñu ko fa ba fii lañ ko amee. Kon lii bu amee tey il faut ñu taxaw gërëm ko, sant ko bu baax a baax.
Damay fàttaliku bis bi ñu fi dajee keroog doon def pose première pierre. Tey ñu daje fii ngir inauguré ko. Li ma gën a remarqué ci inauguration mooy ki waral mbaboor bi, ki waral jotaay bi, waroon a ndamu, waroon a kañu, teewul sax dem na ci yeneen itte. Lii jàngat la ci ñun. Da ngay gis nit def benn xobu garab rek, yëkkati mbagg yi, commencé kañoo ko ndamu, te lépp Yàlla la. Ñun ndaw ñi dañu war a xool ci ñiy def lu baax, ñu roy ci ñoom. Bu mu jógee ñëw jël alal ju toll ni, yaakaar naa est-ce que wax nga leen nit ñi ñaata lañ investir fii? Yaakaar naa fii soo ko doon estimé jéggi na 250 millions yu ñu estimé yu ñu def fii tey. Su te pourtant ñu ci bari Soo leen ne woon kaa leen jël 250 millions def ko fi, dañ naan jaru ko. Ndax kat tey kañ lay war a mën a toog ba jotaat ci 250 millions yooyu? Su nekkoon kuy wër bénéfice ak kuy wër lu ko neex rek, kon du ko fi def. Am na yeneen projet yoo xam ne mën na ko ci defi feneen, mu ëpp njëriñ wala mu ëpp fi, mu ëpp bénéfice ko fii. Waaye xoolul loolu, dafa xool ne ca gox ba laa juddoo, samay waajur fa lañ dëkk, samay mbokk fa lañ dëkk, kon naa jël lii dem defi ko, ndax leer na ma ne lii mu investir fii xoolu ci bénéfice, ndax su xooloon bénéfice du ko fi def. Kon ñun ndaw ñi nañu roy ci loolu, nañu xool ci ñiy def lu baax ñu roy ci ñoom, kuy def lu bon ñu romb ko fa dem suñu yoon. Te nag dañ yaatal xol yi, am na ku ko fi wax sànq, lii ñu def fii tey ñu doon taxaw, parce que mbir mi suñu dajee kat il faut lépp waay def ñu xool ko, càmbar ko, ñaax ci nit ñi. Ba muy door li yombul woon de, ay nit taxaw nañ ne baaxul, amul njëriñ, waaye tey Yàlla àtte na, Yàlla àtte na. Ña faroon ak moom ñëpp kenn rusul, tey sous-préfet rusul, tey rusuma, ñi àndoon ci lii yëpp kenn rusu ci. Bul ragal, bul ragal, nit ku nekk ci njëriñ askan wi. Ndax tey benn mburu buñ fi defar, suñu mbokki pël yi toog fi tey, bu préfet tey yaakaar naa tardewul, ndax xam ne lan la ñuy inauguré ci mburu, moo tax moom jiitu daanaka. Loolu rek képp ku ci lekk tuyaaba jooju, lan nga mën a liggéey ci àdduna lu ko mën a far? Lan nga mën a liggéey ci àdduna lu ëpp doole loolu? Jox ñam ci tey kat li Pambal rëy rëy yëpp dañ daan jéggaane ay oto ñu ñuy jox mburu tey. Li Pambal rëy rëy yëpp oto yi dañ daan traversé dem ba Tiwaawan ngir uti gasoil. Tey ab suñu doom, suñu mag, suñu rak, suñu xarit andil ñu lii tey. Kooku est-ce que amoon nañ ko jukkeel? Dañ ko war a gërëm, sant ko, fexe nag ñaanal ko. Gis nga ñun ñëpp mënuñoo àgg ci benn bërëb, ñii dañuy àgg, ñii jël ca la ne ca bërëb ba di jottali ña ne ca ginnaaw. Bul kenn ne kat damaa war a mel ni diw, loolu rek mooy andi xaajar, loolu mooy andi ay yenn xol yu bon yi. Bu kenn ne kat ni diw mel dama koo war a mel, yow na la Yàlla def, jàppal ne nii la ma Yàlla def, wërsëg bi la Yàlla jox, jàppal ne sama wërsëg fii la yem. Kii ci wërsëgam la ñun ñii ñëpp tey, maire beeg sous-préfet beeg keneen ak keneen ci mburam la ñuy dund. Loolu la Yàlla wax. Imam ba am xam-xam, ci xam-xam googu lay taxaw jiite ñu ñun ñëpp, ndax Yàllaa ko santaane. Ku ci nekk la nga mën nañ la ci bàyyi, jàppale la ci ak sa bàyyi la ci ak sa sago, ñu bàyyi yenn xeexante yi. Te kat lépp lu ñuy def lu ne nañu xam ne suñu njëriñ la. Tey ki jël suufam ji tey su ko neexoon jaay ko, xam nga lan moo tax dossier bi yomb? Ki moom suuf dafa ne man maa jël sama suuf maye ko, def leen ba mu neex, dagg leen ba doyal. Loolu su ñëwee ci ñun sañ nañ ñëw bañ ñun. Mairie bi tamit la waroon am ne kat kii dafa war a fay frais de bornage wala dafa war a def nangam, dañoo jël loolu yëpp teg fële, ndax président de la République moo ko njëkk a santaane. Investisseurs yu bari suñuy dugg ci réew mi dañ leen di exonérer ay taxes ngir lan? Ngir ñu mën a ñëw créer des mbir, utal fa ay ndaw xëy. Oto yi da ay ndaw Pambal la koy dawal, ñoom ñooy dem di servir mburu yi fii, ndaw Pambal ñoo fi toog di liggéey. Loolu du njëriñu askan wi, est-ce que loolu jar naa gëmm jël sa suuf maye, jël sa lu nekk jaay ngir lii mën a nekk? Kon sous-préfet dañ lay gërëm ci taxaw bi ñu taxaw ci liggéey bi. Njool Malick sonn nga ci lool, waaye nag su nit ñi daje faw ñu gërëm la, ndax kat moom tamit mën naa bëgg yor xaalis, bëgg investir, waaye su amul ñu am xam-xam ñu nekk ci wetam, kon nga mbir mi gur war naroon naa gën a metti. Waaye da ngaa bàyyi sa lépp, bàyyi sa yitte, taxaw ci ngir mbir mi mën a sotti. Paañu ko ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci askan wi, incha Allah Yàlla sottal ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sama xol a sedd rek moo tax ma waxee noonu. Képp koo xam ne wax naa ci wax ju dëng, maa ngi ciy jéggalu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jërë ngeen jëf.
Fàtte nga joolaa bi.
Kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam. Di leen xëy na kàddu yi dafa mënta ñàkk rek, waaye buñ njool waxee, njaase wax, daanaka yóbbaale na suñuy kàddu. Waaye dañoo ameel waa tund bi yëpp cant ak ngërëm boo xamante ni bi mënuñu koo taxaw, mënuñoo ñàkk taxaw di ko wax, ndax suñ ko waxul rek day niroo soxor wala kiñaan. Kon tax na ba ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy monsieur le sous-préfet, te ci teg it monsieur le maire bi doon wax sànq. Xëy na bu waxee ba pare waratuma woon wax, Waaye moom dañ ko ameel ngërëm boo xamante ni bi moom xam na, ñun xam nañu. Xëy na lépp mënee su ko wax ci jotaay bi, waaye am na ci loo xam ne suñ ko junjee rek, junj doy na borom xel. Ci taxaw bi ñuy taxaw ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut, mooy ci lu ñuy wax ci téléphone wala ci lu njool di dem ci moom, ñu di ko waxtaane ak moom. Defe naa bu barki démb dama koy woo par inauguration bi, defe naa ñu ngi ci doon jokkalante ci ay jàppale boo xam ne mu ñu ko war a jàppale. Kon monsieur le maire, jërëjëf, yaa ngi dox ni monsieur le maire di war a doxee ci gox yàgg sous-préfet. Kon jàpp gi ngeen jàpp ci liggéey bi moo tax ñu mën a taxawal lii tey. Monsieur le maire wax na ko, suñu amoon ay milliards itam te amuñu ku ñu mën a jàppale itam, defe naa ne lii du fi mën a taxaw tey. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm it Malick Bitik mi nga xamante ni wax ngeen ba tëb ko, waaye daanaka yéen bi yëpp xaaj bi moom moo ko yenu. Kon Malick, yal na Yàlla barkeel la bu baax te guddal sa fan. Vraiment taxaw na fi taxaw boo xamante ni mate na fi ndey, mate na fi baay, mat na fi rak, mate ñoo ko moom. Lii lu tund bépp moom la, lu dëkk bépp moom la. Bu kenn des ginnaaw wala bu kenn jiitu yaakaar ne yow rek la ñu sampal boulangerie bi fii, kenn ku ci nag na yaakaar ne tund Pambal yëpp lañ ko sampal. Kon labbe bi, même bu fekkente ni ñëwul, ñu ngi yóbbante ci moom comme ni ñu yónnee woon monsieur Amb ci moom ne ko soxla nañ teewaayam fii. Su demee nañu ko waxaatal ne ko ñu ngi sàkku ñaanam ci barab bi, Yàlla jëmale ko kanam, ak ñi nga xamante ni ñoo fekk inauguration bi, ak ñi nga xamante ni ñu ngi fi toog, amaana seen xol sedd na, bëggoon nañu wax waaye mënuñu wax ndax seen xol yu fees. Kon vraiment ñun gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp.
Di leen sargal, di leen masawu coono ci cérémonie bi nga xam ne moo ñu fi dajale. Di nuyu ca njëlbéen monsieur le maire de la commune, monsieur Cheikh Mbacké Dione. Di nuyu borom dëkk yi fi tase. Di nuyu kilifa yi diine yi fi ne, rawatina imaam yi. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ginnaaw bu ñu fekkee jotaay ji di jotaay yi jàmm, di jotaay yi yokkute, surtout yokkute, parce que xale bi nga xam ne moom moo am xel ak xalaat ak ci ndimbale way juram yi ak ci ndimbale njabootam ba mu def lii fii, kooku de mun nañ wax ne lu président Macky Sall tracé, programme bu mu tracé tuddee ko yooni yokkute, moom mu ngi ci yoonu yokkute. Waaw, parce que am lu mel nii, comme ni ko maire waxee, mënoon ko def fu ne, parce que lii Dakar la gën a rentable maa ci yeneen i gox, waaye indi ko ci sa diiwaan, ci sa tund, loolu mënuñu xayma vraiment importance su mbir moom. Moom mos naa waxtaan ak moom, parce que xam naa ne ku am jom la. Ginnaaw mu nekk nag xale bu dal, bu yaru, parce que yaru rek moom moo indi lii. Ku yaru la, ku dal. Ñu ngi ciy gërëm ay way gërëm papaayam bi toog. Dëgg Yàlla, ñu ngi la cay sant, di la ci gërëm, ñaan Yàlla, Yàlla guddal say fan ba nga fekkee njëriñu sa doom yépp nga xam ne ñoom nga jaboote.
Amiin, amiin.
Waaw, donc xale bu yaru la, am na ay ambition ci fii ci tundu Pambal, parce que nga jël ñetti nit ñu nekk ak yow, nga leen di fay ba wala li ñuy njëriñoo ci li nga xam ne moom nga fa def, loolu aussi mënuñ ko xayma ci li nga xam ne dafay nekk avantage nit ki ak li nga xam ne aussi Yàlla dala koy fay ci ay ngëneel. Donc créé na aussi ay emploi. Waaw, di remercier aussi surtout monsieur le maire de la commune, wax na, parce que lii bu dul woon maire aussi du am. Tudd nañ ma ci, mais man ci ginnaaw laa toll. Waaw, maire bu newoon lii du fi am, mënu fi am, parce que autorisation de construire, maanaam joxe ndigal nañ tabax, moom dong la ko yoon nañ. Kooku mënuñ koo gërëm, parce que suuf ab alal la, te alal xam ngeen nu mel ci nit, comme nuñ koy waxee alpulaar, maanaam kawaru bakkan la, boo koy xëcc di jooy, joxe ko yombul. Waaw, ku dem joxe ko nag Ci wax dëgg Yàlla def ko ngir Yàlla ak ngir goxam, mënuñ def lu dul sant ko aussi ci loolu. Lu ca des ñun mënuñ def lu dul gunge ko, muy moom muy keneen ki nga xam ne ci tundu Lexaar lay bàyyee ko, am yéene def fi dara. Boo ko amee ñu yëg ko, ñun suñ mission mooy ñu accompagner la, maanaam ñu gunge la ci loolu, gindi la, wax la fooy teg sa tànk, bu amee ay jafe-jafe ñu woyofal loolu ba loolu mën a nekk. Parce que ku bugg a def lii ngay koy gàllankoor baa la di ko tardel ak yooyu, loolu sant ñu ko. Yow yaa mun a indi ci sa tund nga def ko, parce que boo ko deful di nga gis ko def feneen ci fu mu nekk te nga fay njëriñoo. Waaw, donc nag boo amee xalaat ñëw, la ca des nag bu loolu ñëwee ñu fi nekk ñu yaatal borom, parce que loolu aussi am na solo, mooy ñu fi doon wax ne xol yi nañ ko yaatal. Mooy yaatal borom, bul xool ne kii dëkk sangam la dëkk, bu defee ci sa déedéet, ci tundu Lexaar la dëkk, bu ñëwee dinañ ci njëriñu askan yëpp njëriñu ci, nañ ko jàppale bu nekkee ne amuluñu benn jafe-jafe. Loolu moom mooy ñu yaatal xol yi, accueillir xale yi nga xam ne bëgg nañ fi def dara te ñu yor seeni alal. Ginnaaw puisque ñu ngi accueillir ñoo xam ne bokkuñ ak ñoom dara, ñii di ay tubaab, ñii di ay ñu jóge ci yeneen i gox, waxuma la koo xam ne fii la dëkk cosaanoo ñun. Wax dëgg Yàlla vraiment ñu ngi encore remercier di féliciter ñi nga xam ne am nañ xalaat bi, maanaam di Ablaye ak ñu ko jàppale.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen gërëm bu baax ci teewaay bi. Di leen présenté jëmm ji nga xam ne mooy Ñoxor Tine, nit ku am jom, nit ku bëgg Lexaar, nit ku bëgg développement Lexaar, nit ko xam ne itam lii bu taxawee tey, ginnaaw Yàlla moom mi loxoom ma nga ca, def na ci xelam, def na ci dooleem, def na ci yitteem yépp. Loolu defe naa ne képp kuy doomi Lexaar amee nga ko njukkeel, parce que wax dëgg fa Yàlla moom moo jël dooleem di def ci Lexaar, waaye Lexaar moom delloo ko dara moom, parce que gasoil am, Oto yitteem, jàng yi, cant yi, enveloppe yi, fenn ku ci xewle enveloppe dem na ci jàng yooyu, wala dëj bu am xaalisam dem na ci dëj ba, te ñaari salaamaaleykum Lexaar joxaguñ ko ko. Kon moom boo xoolee wuutee nag ñi nga xamante ni ñoom la Lexaar di daw seen i ginnaaw. Moom nit la koo xam ne ki autorité la boo xam ne moom mooy daw ci ginnaaw Lexaar. Kon nit ku bëgg a développement dëkk baa ngi nii, nit ku bëgg a développement Lexaar a ngi nii. Vraiment nit la koo xam ne kii musu fee romb jamono chantier bi, di jamono bi ñu taxal projet bi ci jaaru fi ni sama loxo ngi ci biir. Lépp lu leen jaaxal wala lu ngeen bëgg te seen loxo jotul seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kanam, daal di joxe loxo, daal di dem. Wax ñu itam conseil ñu li nga xamante ni moom moo ne ci xelam, moom mooy bëgg-bëggam ci chantier bi, mosu caa jot ba tey Yàlla dogal ñu bésu inauguration bi. Kon mel na ni ñoom ñii lañu inauguré tey parce que ñoom ñoo ko liggéey. Kon monsieur Ñoxor, kaddu baa ngi noonu, bisimilah, kon nga wax ak mbooloo mi, wax ak askan wi, kon bisimilah.
Asalaamaaleykum. Am naa mbégte, am naa kontaante. Wax xamuñu fu mu commencé, xamuñu fu mu yem, ndax suñu xol daa fees. Chantier bu toll nii ak mëbët bu toll nii, ku la ko indil ku ne war nga ko tàllal ñaari loxo, ñaanal ko Yàlla yokk ko, yokk wu kawe njort nit ñi. Ndax boo nee fu mu yem, demee te Yàlla moo am lu dul jeex. Yàlla na ko yokk, yokk foo xam ne fu kenn foogul mu yegg fa. Wax nag dafa jafe. Mën ngaa wax sa yéene lool, waaye na nga koy waxee rek ci sa biir xol ak sa biir mbégte mën nga ci juum. Waaye nag ñii dégg nañu amul dégg. Chantier bi bu muy door kii ni mu ko waxee yëpp dëgg, dégg naa ci, ndax Yàlla dogal na ak li may ñaaw ak li may bon yëpp, liñ naan conseil ci damu ñaar bi maa yor wàllu boobu. Woo nañ ma, wax ma, ma jot dossier bi mu ñëwee ci man, man leen enquête boobu man maa koy def. Maa ko def, def ko ba mairie. Amul lenn luñ ciy critiqué. Yàlla na Yàlla dogal liggéey bi di gën di wërsëg saa su ne. Taxawaay gi man nekkuma koo xam ne kii yenn saa yi damay sob di gëstu, waaye nag am naa yéene goo xam ne gi ñu sottal koog jàmm. Lépp loo xam ne lii am na ci tardement rek daf may metti, mais sama biir xol dama naan ah, loolu de waru leen mën a téye. Yàlla na ko Yàlla dindi. Waaw, dinañ ci tolloo fii ci xeer waat problème électricité bi, ndax xam naa ni électricité bi seer na, te xam naa it transport bi beneen bagage la. Yooyu yëpp am na ko Yàlla saafara ci saafara wu leen gënal wala wu mu gënal. Mbégte gi comme ni ma leen ko waxee rek, wax moo yomb, waaye nag jël leen li ngeen xam ne moo gën a rafet ci kàddu, ngeen tënkal ma ko ci seen bopp, ngeen defee ko comme na ko Yàlla bëggee ak ni ko nit ñi bëggee ak ni ko askan wi bëggee. Mooy sama cër ci wax ji tey. Kontaan naa lool, bég naa ci lool. Ñépp ñoo xam ne ñi ñoo encadré woon affaire bi, yal na leen Yàlla sàmm, sàmmal ñu affaire bi, ñu fekke mucc bi. Gone yi fi nekk dem ba nekk mag, dem ba nekk yor ay sët, nekk feneen ak feneen, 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 yeneen place. Boulangerie bii, yàlla na beneen nekk ji sax Casamance, yàlla beneen ji nekk ji ay boore Tamba, Kédougou, fu nu mën ko amee rek, yàlla bi màgg ba law ba yegg foofu. Xéwal gi pour ñëpp la. Xéwal gi pour ñëpp la. Tënk rek kilifa bi, sëñ Malick, xalaat leen fi xalaat bu rafet rek ngeen tëkkal ko, ndax man suma xol fees na. Wax ji ci boppam yomb ma. Man benn jour moom ma frappé, dama jaar fi, ma yor oto bu ndaw, moom xàmmeewu ma. Ma dem ba kër gi, ñu ne ko ah, kii romb fee de ñoxor. Yëkkati téléphone am woo ma. Ma ne ko ah, mu ne ma man xàmmee ma oto bii. Ma ne ko ah, beneen bi, bii de Yàlla dogal na moo jëkk 4x4. Mu ne man 4x4 bi laa xàmmee. Ñu nuyoo foofu nuyoo kii, parce que nit ki ci boppam ci kanamam nga koy xam. Tey am na fu ñu daje, am na fu ñu daje, am na fu ñu daje waat. Xëy na nag waxtaan bi mënuñu fi wax yëpp. Yeneen yi dañ koy réserver, yeneen yi dañ koy réserver ba bés ñëw bu ñu toogee gën a gindikoo,
Gën a waxtaan ndax xam naa ne montre yu baax yëpp bokk heure. Jërëjëf. Waaw sant.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الله الصمد ولم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا ما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب دعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الزهو أو نسيان أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمغسل من كل ألهان.
Ko nam ko bëgge ak nam ko gënale, nam ko taamoo. Suñ borom defal na ci suñuy fan gudd, suñuy wér, suñuy yaram wér, ba nam ko diglee rek ñu mane ko noonu. Di am kontante bu baax ci daje bi ñu daje fii, daje fi ngir maanaam ñaan rek ci loo xam ne yéene la woon joo xam ne mbokkum taalibe moo ko yéene woon ba suñu borom dogal mu def ko, muy lii ñu fi daje di ko daloo tey jii. Ñuy ñaan suñu borom defal ko ci tawfeex, tawfeex ju rëy, ndax ba lam yéene lépp suñu borom man koo mottali, ndax lii yéene ju rëy la, ndax suñu borom defal la xéewal nga dema dem ba xam ne suñu borom bu la joxe xéewal am na lum te namm, nga fas yéene ñëw ba ci say bokk fa nga dëkk nga ne naa ko fa taxawal, ndax muy njariñ loo xam ne njariñ lu yaatu lay doon. Ndax dañuy wax ne bay ci sa wewu tànk, ndimbale foo koy defee na nga tàbbal, na nga dimbali sa bopp, dimbali ñi la jege door a jàll. Kon nag loolu ñu ngi ci am kontaan bu baax, tey ñaan suñu boroom àggale ko foofu fa njort, tey ñaan suñu boroom def ko mu di tàmbali boo xam ne fa mu bëgg a yàgg, fa mu bëgg a àgg dana fa àgg. Ñoo koy ñaanal bu baax, di ñaanal way juróom yi di ay njob, nit ku baax koo xam ne ci baax rek lañ ko xam, ak bëgg lu baax ak nangu caa sonn. Kon loolu noo ngi ko ciy ñaanal bu baax, tey ñaan daje gi ñu daje fii suñ boroom nangu lépp, liñ ci yéene lépp suñ boroom mottali ko. Doomam ji nga xam ne moo fi taxawal lii it, moom yàgg nañoo dégg ab jëwam, xëy na miinante woon, waaye dégg nañ ab jëwam ci lu baax, ñi ko sëñ Matar waxe rek, ci ak taalibe ak nangu ak nangoo sonn ci ay bokkam.
Te loolu it mooy li nga xam ne moo am solo. Defe naa Serigne Cheikh mii di ab jarbaatam, nga xam ne ab jarbaat moom jarbaat la ci moom, jéebaane na ma ko ba tey ci nu mu ko taxawoo bu baax ak nu mu taxawoo ay bokkam ak li muy def ci kër sëriñam. Loolu lépp miinante woon, waaye xam nañ ko te dégg nañ ko, te xam ne loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo ci ab jullit, rawatina nag ab taalibe. Kon dañuy ñaan suñu borom li nga xam ne tàmbali na ko, Yàlla na ko suñu borom àggale, àggale ko ba fa mu bëgg mu àgg fa, njariñ li yaatu lool, mu dem a dem ba ubbi yeneen te lépp di njariñal kese. Di ko ñaanal bokkam yi nga xam ne ñoo fi daje, kenn ku ne Yàlla na la suñu borom defal lu mel ne lii, kenn ku ne suñu borom defal la ko ba ngeen gën a dundal gox bi bu baax a baax, te it gën a mën a liggéeyu sëriñ bi bu baax a baax.
Lu nu mën a nettali tey, kon nag ñun sant nañu Yàlla bañ, sant nañ Yàlla ba ñu ci Yàlla boole ci yiw bi. Mbo lépp liñ fi ñaan lu ne rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Damaa mënutoon a gàntu kàddu gi rek, ndax buñ la nekkaay cëra ngi nii, ah, xëy nañu bare dégg nañ ma, waaye mii nañu sama kanam. Dinaa jóg nuyu nit ñi, sant leen, gërëm leen, ñaan leen yeer wi déwén Yàlla nañ fi ta jàkkaarloowaat ak feneen ak feneen. Gën a sant Yàlla it ci turu Pambal bi nga xam ni ah dañuy ñaan Yàlla Sénégal, bépp territoire Sénégal wala bépp arrondissement wala bépp commune, Pambal am fa boulangerie buñ ko fa tuddee, te muy doomu Pambal moom ko. Yàlla na Yàlla nangu loola. Man de wax dëgg Yàlla, sama xol fees na lool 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 ba mënuma wax. Sant naa lool waajur yeeg ndijaay yeeg kilifa yi fi toog yépp. Yàllaa leen mën a fay, Yàlla na leen Yàlla fay, te Yàlla na xam ne gis na li ngeen def, gis na li ngeen jëf. Lii ngeen jëfee tey jii ca xolu sénégalais yi, waxatuma xolu Pambal yi, Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla dégg na li ñuy wax te ni ñuy toogee yëpp dégg na ko. Yàlla Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.